Yii daanaka gaañi yooyu rek lañ dese.
Opposition.
Jaxase la ak kilifa diine yi mënatuñ ko. Kenn ñemeetu koo wax. Dégg nga? Da ngeen a amul vision, kenn du ko waxati. Opposition baa ngi nii, plan de redressement baa ngi nii, tegal fii ñii di opposé wu, kenn mu dindi ci virgule.
Ah, mais ñoom def nañ ay sorties.
Kan la?
Contesté nañ de.
Kan la?
Lu ci mel ni Thierno Bocoum.
Thierno Bocoum lu mu wax?
Cheikh Bara, xanaa nag doo mën a yow xamoo li Thierno Bocoum.
Lu mu wax? Man de Thierno moom, wax dëgg Yàlla, bi ma gisee Sonko ne influenceurs yi dañuy fay, xalaatoon naa ne dina ko naqari.
Ah, mais Thierno Bocoum.
Man loolu moom xamoon naa ko moom, ndax moom influenceur la di.
Ndax la?
Lu muy liggéey?
Ah, mais moom opposant la boo xam ne.
Mais influenceur la. C'est yow en dehors Facebook loo foo xam Thierno? Thierno live mooy addunaam di. Man bi Sonko naan live Thierno kii, dama ne lii du neex Thierno. Moom xam naa laal nañ liggéey. Ah, kan moo fi waxaat ci Pape Djibril ñëw fi ay mbasee lay wax, nee na moom. Yow defe nga ne Sonko ak Diomaye, yow karaag yi ay ñoom Abdourahmane Sarr, ay Cheikh Diba dinañ wax Pape Djibril di ko dindi.
Et ku mel ni Pape Malick Ndour aussi. Andi
Pape Malick Ndour man. Waaw, may ma jàmm nga naan Pape Malick.
Ah, économiste la.
Pape Malick de, yow boo xamoon tuuti ci économie, maanaam boo dootoo seetaan Saneex moom ngay seetaan. Pape Malick mooy seul opposant bu ñëw ci penc bi, nee na moom mooy opposé wu. Te boo ko nee ñëwal débattre rek diw mu lànk. Mas ngaa gis benn opposant bu ñu ne ñu ngi lay indil nitu pouvoir ngeen débat nga lànk, mas nga koo gis ci Pape Malick? Loolu moom Pape Malick ko njëkk a def ci réew mi. Nee na du débat ak Amadou Ba, du débat ak Babo, du débat ak Ngagne Demba, nee na daal moom du débat kenn. Te maanaam Pape Malick mooy wax léegi, buñ ko dindee suba du ci ñëwaat, day continuer moom. Comme moom, est-ce que moom yaakaaru ne mooy président? Moom doxinu président de la République
la. Macky Sall tabaat na ko, yeesalaat na cër.
Déet, bu ko tabut ko muy tabb, xanaa Abdou Nguer lay tabb. Pape Malick Ndour boo ko tabbut koy tabb, wax ma keneen rek ku topp ci ginnaawam koo xam ne xam na dara. Et puis ay naxaate la rek. Ab parti.
Parce que APR des na ay kàngam yu fa nekk nag.
Kan? Kan la?
Ay ñoom Omar Youm nga fa.
Omar Youm moo la fa nekkal.
Ay ñoom Ñoom ñëpp ñu nga fa.
Waaye may ñu nga naan Omar Youm. Thérèse Bana, Omar Youm bana, dañ la ko waxul rek.
Ñoom nee
Maa leen ko waxal fii, Thérèse bana. Thérèse de bu ko Macky Sall, Thérèse de bu ko Macky Sall bëggoon a jox dara, APR du ko jël. Te Macky Sall du ko tab mu dara.
Ak Thérèse taxawaay
Non, gars yi dañoo bàyyi bu yàgg te yëguñu ko yow.
Boo amee leneen loo ciy dolli, Cheikh Bara, pour
Omar Youm de, xam nga ne yow Omar ak ñoom Seydou Gueye fan ya daje nañ man ko xanaa saa foo ne ñooñu banañ. Dañu ko mënta wax rek, man maa leen koy waxal fii nag.
Ok.
Aïssata Tall bàyyi na.
Nañ conférence de presse.
Aïssata Tall bàyyi na, Abdou Mbow bàyyi na, Abdou Mbow.
Dégg nga Abdou Mbow lu mu Abdou Mbow génn na barki
Foo gëj, kañ nga gëj a gis Abdou Mbow? Bàyyi na bu bàyyi na bu yàgg nga naan ma lan day maslaa rek.
Nan la bàyyi Abdou Mbow? Ku ñi ci ñi gën a jege Macky Sall la bokk. Te Abdou Mbow, dégg nga li mu wax, nee na ku yaakaar ne dañ leen di bàyyi APR parti buy dee la, yaa ngi nax sa bopp.
Abdou Mbow anamu, kañ nga gëj a gis? Budul bii ngay wax ni, kañ nga gëj a gis? Gars yi bàyyi nañ bu yàgg.
Ok.
D'accord.
Merci pour ces
Débat bi ci boppam lañ attanuñ ko, mënuñoo bokk ci débat bii.
Merci pour
Gars yi ay débat économie la ñuy wax ak yooyu de. Waaw, boo xamul dara boo ci waxee da ngay feeñ. Moo tax gars yi yëpp banan, ñoom ñëpp ñu ngi toog di seetaan affaire yi léegi.
D'accord.
Alors Cheikh Bara, jaajëf. Ah alors soxna Lalla, dafa am ku nu dab ci jotaay waxtaan wi.
Grand
Mu am fi taxawaay wu am solo. Dañ koy dugal mu nuyoo fi mu yem, ñu may ko ci mu indi ci ay leeral laata ñuy jàll. Abbas Sow, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci sa sañse gu rafet gi. Xam naa nag yaa ngi teelu dund safar gi, waaye mënoon nga ma ci woon indaaleel.
Yow Moussa, maa ngi lay delloo nuyoo. Maa ngi Baax a baax a baax.
Li nga sol rafet na trop. Mënoon nga ma may ma pare présenté la ak li nga sol ni mu rafete, mais comme da nga këf wax ji dugg la.
Àggali.
Ay ca.
Àggali waay.
Waaw, safarisel. Safarisel ci safar gi la, damay safariser rek.
Mais gis naa kenn ci commentaire.
Dañ ma wax ne ma gan gi ngay dalal bu solal mbaxana.
Nee na nga ñëw mu May la mbaxana bu rafet.
Cheikh Bara, dafa am dañoo am contentieux, après di nga ci wax.
Président Guinée Bissau boobu.
Ah, yow Cabral ngay wax.
Kumba Yàlla.
Kumba Yàlla, waaw.
Soriwul Kumba Yàlla bu xonqoon tuuti de. Donc may sant Yàlla di jullu ci Seydina Muhammad Salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di jéggalu bu baax ci mbokku téléspectateurs yi.
Macha Allah.
Xam nga réew mi fànn bu ne da nga fay nekk di liggéey.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy li ñu war. Fa ma nekkoon fa amoon ndaje bu mag bi nga xam ne Day wàcc lu ñuy tuddee fii Sénégal, muy le forum Investir in Sénégal. Ñu dajale mboolem kuréelu ambassadeur te nekk ci biir réew mi, ñu doon ko waxtaane. Ma nekkoon fa nag modérateur. May sant Yàlla ginnaaw tey ñu am jano ak ki nga xam ne kilifa la, muy Cheikh Bara. Cheikh Bara, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di am mbégte ci jano ak moom, waaye di nuyu sama grand Lay Mbow. Ah grand, maa ngi lay delloo siyaar, grand jëwrin ak soxna Lalla.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, donc nag xaw ma waxtaan gi fu mu toll, mais ku dawee rek amatoo kan. Dañoo mënta bañ a jëmmal suñu jëmm rek ci jotaay bi, parce que comme rendez-vous la, moo tax bi mu jeexee rek ñu daldi si ñëw rek toog. Waaye nag moom fu ñu fekk waxtaan gi rek ñu bàyyi ko fa rek àggali, incha Allah.
Waaw, fii nga fekk waxtaan wi ci lañ lay introduire, nga am sa temps de parole ci sa décryptage par rapport à ce qui a été lancé vendredi dernier 1er août par le PM Ousmane Sonko, mu nekk jubanti kon bi muy plan de redressement bi nga xamante ni leeral na contours yi, leeral na les tenants et les aboutissants. Alors ban impact ci askan wi ginnaaw weer yi jàll ak jafe-jafe yi nga xamante ne régime bi mi ngi ko daan jànkanteel, naka lañ mën a jàngatee li xew kero ak yow it leeral yi ñu ci mën a defal, Abbas Sow?
Ça renvoie ci le premier visionnaire africain di sénégalais, Mamadou Dia. Keroog bi mu dajalee lu jëm ci wàllu koom-koom, ña cay yëngu ci biir réew mi, nekk ci bitim réew, jox gëdd ak cër Afrique, nga xam ne Afrique boobu la jamono tabax koom-koomam dafa nekkoon lu yitteel askan wi yépp. Mu créer ay infrastructures, créer ay structures, créer ay kuréel yoo xamante ni buñ ci sukkandiku woon tey Afrique nii mu diggee suux, mënoon nañu jàpp ni que ni Afrique romboon na fi. Waaye comme on dit, leader bu ne da ngay dëppoog sa jamono, jamono ju ne nga am leader bi nga xamante ne moom la Yàlla di indi. Kii ñu Yàlla indil nag, il se nomme Ousmane Sonko, ànd ak tandemu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu jël un temps xool sunu koom-koom, la ca dox, la ca doxul, fan la taggatembe taxaw bañ a dem. Mu analyser les agrégats macroéconomiques yi nga xam ni moom la Sénégal engrangé en dehors du pays, calculer le PIB national, calculer les agrégats yi nga xamante ne sunu koom-koom tey bu jaaroon fa mu waroon a jaar ci 30 années yu mujj yi, kon tey kenn du wax plan de redressement. Li mu njëkk a firnde nag, c'est l'échec des politiques publiques en matière de prise en charge économique et sociale. Programme bu ne juddu na fi, programme bu ne, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Abdoulaye Wade, ba ci jamonoy Macky Sall, façon programme de redressement bu ne juddu na fi. Mais li mu wone ci njeexital gi mooy c'est l'échec total. Wante nag ci gëstu yi keroog, gis nga le ministre de l'Économie et des Finances, orientation bi mu joxe sur les agrégats macroéconomiques. Ñu ni kon nag le redressement s'impose. Bu ñu nee redressement, c'est parce que li bon dafa ëpp. Redressement parce que am na loo xamante ni nan ko bëggee woon def, defewuñu ko ni mu ware ak ni mu dëppewee ak koom-koom lu mu laaj aujourd'hui dans le monde.